Football la ñu koy dooree ak gaynde yu Sénégal, seen ñaareelu bis regroupement. Ñoom gaynde yi fële ca Paris kon nañ ko amal ci talaata ji démb. 23 gaynde bokk nañ ci première séance d'entraînement boobu soxal jongante bi ñu war a seq ak Zambie àllarba ji. Ku ñu jàpp daal ne teew fa Pape Kouli Diop, moom dafa forfait ndax benn blessure bu mu am kon ak clubam ci week-end bi ci tibia bi moo waral kon fe teewul ci boobee entraînement. AS Jaraaf moom jàpp na ni titre champion saison bi rëcc na ko. Loola nag bu ñu sukkandikoo ci capitaine am na mu waxee moom Siré Dia, gannaaw match nul bi ñu def seen digg ak Jaraaf, ñaari bal ku ci nekk dugal. Siré Dia ni fi ñu toll nii kon li ñu bëgg daal mooy remporter coupe du Sénégal, mu di trophée bi ñu jàpp ni war nañ cee mën a teg ba tey ji loxo. Ay kàddoom Cheikh Sadibou Diarra moo ko taataan.
Point yi ñu rawaat, defe naa mënuñu ko jëli, defe naa mënuñu ko jëli. Xanaa ñu jéem a joué waat match yi, yeneen match yu si des, ñaari match yi, pour jéem a pose jël si classement bi deuxième wala troisième. Defe naa loolu la. À part loolu, suñu coupe du Sénégal bu ñu am, ñu préparé ko pour am dara si année bi, loolu kese la.
Ba tey lu soxal 28e journée boobu ci Ligue 1, Casa Sports moom duma yu métti la duma Assure, 5 bal ci 0 la seen match mujjee. Loola waral Assure kon wàcc na deuxième division, kam fa fekk ji Guédiawaye Football Club. El Hadj Omar Ndiaye la ñuy wax ci mbiram, bokk na ci juróom-benni candidat yi bëgg jiite fédération sénégalaise bu basket. Moom candidat booba ñu duppee candidat de la Renaissance sportive de Yoff, nee na programme am mi ngi ko tënk ci ñetti poñ. Cheikh Tidiane John moo gisee ak moom.
Kii di El Hadj Oumar Ndiaye nekkoon koo xam ne dafa doon yëngatu ci mouvement navétane ba léegi tamit, nekkoon koo xam ne ay jamono jiite woon na équipe bi di Espoir de Yoff te mujj nekk Renaissance sportive bu Yoff, nekk koo xam ne daal dafay yëngatu ci wàllum sport.
Dëkk fii si Yoff, sport nag nekk suma jëmu, ma bëgg ko trop. Waa Yoff aussi am kóolute si man, ma nekk fi président, yéegal fi équipe bi, yor naa fi équipe bi nawetaan yooyu yëpp, jaar naa fi ba ni ma nekkee si ligue professionnelle bi.
Ki nga xam ne jamono ji nag moom mooy chef de district bu hôpital Philippe Maguilen Senghor, moom daal dina am diplôme boo xam ne daf lépp lu jëm ci wàllum gestion deniers publics, maanaam alalu mbooloo. Moom sax mu ngi xamle lan moo waral moom mu bëgg nekk président fédération sénégalaise bu football.
Moo tax ma ne il faut que ñu defaraat les commissions. Si comité exécutif ñoo war a organiser commission finance, am un vice président bu superviser, seet nan la ñu amee xaalis, organisation, xool nan la ñuy rectifier les organisations des matchs, marketing noonu, kii noonu. Bon, bu boogaa ku si nekk def sa liggéey.
Ki nga xam ne moom mooy doomu Yoff bi, moom tamit mu ngi fësal lii di programme am nga xam ne ñu ngi ko tënk ci ñett ci ay poñ.
Mais la première mesure mooy que ne dinaa ñaan peuple Sénégal ñu ubbi benn compte boo xam ne tout Sénégalais qui peut mettre 1000 francs nga def ko si. Ce sera de l'argent boo xam ne dootoo amati, dootoo soxlaati xaalis booy laaj ay ministère wala di laaj président.
Kon da nga gis ne jafe-jafe fi muy.
Jafe-jafe financière bi foofu la. C'est parce que dañu seetiwul xaalis ba pare, te bu match amee nekkate jon ñu ne ay premier ministre, président, dañu war a avion nangam nang. Boo xoolee fédération yi nga xam ne ñoo ëpp doole si kii nguur gi sax da leen di àbb xaalis.
Ki nga xam ne moom moo fi nekkoon président Renaissance bu Yoff, moom daal mu ngi xam ne yenn politique lay teg, te moom sax dàqul li nga xam ne moom mooy lëkkaloo gu war a dox diggante nguur gi, fédération ak ñii di commune d'arrondissement yi.
Gannaaw xibaar yu soxal football bi, wàllu afrobasket ak gaynde yi, seen match bu mujj ci jigéen ñi am solo loolu, ñu imposé wu 77-35. Nem sax njàpp nañu ni gagné nañu, waaye gis nañu ni it am na ba tey liggéey boo xam ni moom moo des. Reportage Cheikh Tidiane John, Cheikh Tidiane Diaw, Ibou Diouf ci caméra bi.
Gaynde yu Sénégal wane seen doole ci kaw Basque yi bawoo fële ca Espagne démb ca stade Marius Ndiaye, 71-35. Loolu taxul coach Sénégal bi di naagu.
Waaw, xale yi des nañ lu bëree bëri, physiquement taxawuñu, attaque yëpp maîtriser wuñ ko, dañ koy commencé duñ ko àggale. Donc moo tax dañoo war a liggéey bu bëree bëri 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 bëri, tëju liggéey bu bëri bëri am na ci solo. Et finir nag jouer ay match, yeneen match yu bëree bëri, c'est très important pour nous.
Gaynde yi gis ne tamit gagné nañu, waaye liggéey bi des na.
Nous sommes pas satisfaits, des ba léegi des na.
Donc dinañ gën a liggéeyaat parce que des na quand même, mais quand même, mais aussi ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi ci voie bu baax bi parce que match tey bi am na différence ak trois premiers matchs yu ñu joué, te loolu moo sam importance.
Entraîneuru équipe basket bi gis ne Sénégal moo leen mën, waaye jëlee nañu ci ay jàngat.
L'équipe du Sénégal est supérieure.
Équipe bu Sénégal bi moom moo ñu ëpp doole, wan nañu ko surtout physiquement, ñoom ñoo ñu jiitu lu bare bare, wan nañu ko ci ñaari premier quart-temps yi, waaye ñun xam nañ suñu bopp, dañuy dem rek gën a defaruwaat ngir mën a wéyal suñu progression.
Et améliorer notre jeu.
Daanaka lu mat weer moo des ci Afrobasket bi fële ca Mozambique, gaynde yi di wéyal seen préparation.
Athlétisme gannaaw basketball ak spécialiste bi di doomu Sénégal 400 mètres et Mamadou Kassé Anne, moom tey ji kon la fas yéene def demi finalam ci mondiaux yu ñuy amal, mondiaux d'athlétisme yi fële ca Moscou. Kon la ñu ko jàpp bu 3 waxtu tegee kon 40 simili ci lay amal yooye jongante. Dinañu ci dellusiwaat ci suñu yeneeni xibaar.